Fële ca Diamniadio kon foofee ab lakk bu métti moo fa am ca usine Mbao Bois. Foofee nag kon di ab unité industrielle bu nekk ca diwaan bu Diamniadio. Dégâts yi, maanaam lakk-lakk yi, foo ko takk weesu na ko ay millions yi millions, ëpp na sax ay téeméer di dem ca kaw. Muy loo xam ne nag métti na lool ki nga xamee ne mooy borom usine bi nu mel, waaye nag amul kenn koo xam ne ñàkk na ci bakkanam. Ñu dem ca Diamniadio. Foofee nag préfet ba moo fa teewoon ca li nga xamee ne mooy jéye ji. Préfet bu Tëngéej di Maguette Diouk moom la ñuy teewlu ci micro Abdou Diouf Diagne.
May wax ni tey ci suba ci bi benn waxtu jotee 13 heures, mu am benn lakk-lakk bu am doole boo xamante ni am na fële ci usine bi nga xamante ni moom mooy defar lu ñuy wax palette ci bant ak di dajale ay bant fële ca Diamniadio ci wetu autoroute à péage bi. Tàkk-tàkk bi nag bi mu commencé bëri doole lool, ci la commencé nag daal di tas ci biir site bi yépp ba lakkaale lépp loo xamante ni tegoon nañ ko fa ci bërëb boobu di doon aussi bërëbu liggéeyukaay. Li ci gën a am solo nag mooy sapeur pompier yi daw nañu ñëw, muy sapeur pompier wu Tëngéej, muy yeneen département yi ko wër di Pikine ak Rufisque ak fépp. Indi nañu moyens yi ñu am, fexe nañu ba limiter dégâts yi, waaye fexe nañu aussi ba li nga xamante ni moom mooy feu bi mujj nañ ko maîtriser ci biir 18h30 jotee. Loolu nag may wax di sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy gardien yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci usines yu demee noonu, bu loolu amatee ñuy mën a gaawantu woo sapeur pompier, waaye bañ di woo rek kilifa yi, ndax buñ ko defee ci lay gën a mën a gaawee te ci la ñuy gën a mën a limiter dégâts yi. Di wax ni nag wax dëggu na Yàlla amul benn bakkan bu fa rot, waaye daal li ñu mën a xayma daal mooy yàqu-yàqu yi jéggi na dayo lool lool, bare na fa lool. Li ci am solo nag mooy enquête bi ñu ngi koy wéyal pour xam loolee lakk-lakk fan la jóge ak naka la demee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ba tey ci biir xibaaru guddi gi, mbokk yi, ñu dem ci wàllum campagne de commercialisation gerte gi. 10 fan a ngi nii ñu ubbi ko, waaye ba fii opérateur privé stockeur yi nee nañ ñoo ngi xaar banque yi ngir ñu mën a am ay financement yu doy. Di ab situation boo xam ne nag day am njeexital ci li nga xamee ne mooy opération yi, ba tax na ñoo ngi sàkku ñu wàllu leen nu mu gën a gaawee. Ibrahima Diame.
Laata ñuy tàmbali campagne um jaayum gerte gi la opérateur privé stockeur yi yëglu woon ne banque yi ba tey seen mbir mi yéex na lool ci lu jëm ci wàllu financement. 10 fan a ngi nii démarré nañu officiellement, waaye ba tey mënuñu am financement bu doy bu mën a tax ñu dugg ci campagne bi bu baax a baax. Bu ñu sukkandikoo ci Modou Fall di président Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs du Sénégal.
Liñ ci mën a jàpp mooy campagne bi tàmbali na, gerte gi ñu ngi jënd, mu ngi dem usine. Liñ ci constaté nag mooy ñaari fait. Benn bi mooy xaalis amagul ci opérateur yi. Deuxièmement mooy abattement yi bari na ci usine bi, ba bari na opérateur yoo xam ne commencé woon nañ liggéey sax, mais dañu arrêté parce que dañu commencé perte. Donc loolu mooy l'effet marquant.
Financement bu doyul bi nag dem na ba am ay conséquences. Thierno Dieng moom moo jiite mbootaay bi ñuy duppee Alliance des acteurs du monde rural, moom mu gis ne yëf yi dafa am yéex-yéex ci njënd ak njaay mi.
Li ñuy seetlu rek mooy xëy na opérateur yi bu ñu jëlee ñaar ba ñetti camion yóbbu ko usine te jotaatuñu xaalis, donc il faut ñu xaar ay fan pour loolu mën a lijjanti ko, wala ñu def dem ci banque yi pour wutaat fa dara pour mën a dellu si. Looloo tax nag ñuy soññi banque yi ak état mu gën cee jàppale opérateurs yi.
Beneen aspect bi nga xamante ne kii di président Alliance des acteurs du monde rural moom souligné na ko moo di yenn gox yi nga xamante ne daanaka dafa làqu ak seen yoon yu baaxul yi, yenn camion opérateurs yi mën ñu yegg ci yenn village yi.
Modou Fall ba tey di addu kon ci ñi ñu jàpp di ay opérateur yi ñu jàpp kon ca Nioro, waaye tamit ci camion gerte yi nga xamee ne ca usine Sonacos bu Kaolack dañ ko delloo ndax qualité jiw wala gerte bu baaxul. Président Fédération nationale des opérateurs privés stockeurs ne ci wàllum camion yi ñu delloo ca usine ba nag mu ngi ñaax bu baax a baax ay naataangoom ñu gën a bàyyi xel li ñuy jënd ci àll bi, waaye nag kenn ci ñoom ku bokk ci seen kuréel gi du ku ñu téye, rawatina ñu dem kon ca Nioro. Ñu teewlu Modou Fall, président fédération OPS bu Sénégal, ba tey ak Ibrahima Diame.
Waaw, ci semaine bee dégg naa fi lu mat 12 opérateur yu ñu wax ca Poroxaan yu ñu jàpp. May wax ni loolu moom ba fii may wax yow amul benn membre bu affilié wu FENAST boo xam ni jàpp nañ la ci biir moom. Yeneen ñaari fee am na mooy Am na ñaari oto yoo xam ni am nañu problème ci usine bi. Benn bi dañ ni dafa bari suuf, ñu génne ko, ñu ko mu yóbbu otoom nettoyé ji ko door ko indiwaat wala mu yóbbu ko fu mu xam. Beneen bi ci des, dañu ko soupçonné ni gerte gi dafa xaw a xuur, dañu soupçonné gerte daaw boobu itam ñu génnee ko pour mu dem nettoyé ji gerteem dellu si. Loolu daal mooy li ma xam ci li nga xam ni mooy liñ fi wax ci semaine bi.
Léegi looy wax opérateurs yi nag, ñooñu ñu leen di reprocher ne seen gerte bi baax?
Waaw, xam nga manquement yi moom du ñàkk, mais ñu fexe ba mu bañatee am. Lu mu gën a néew moo gën, parce que boo réceptionné lu ma 100 oto, 200 oto wala lu ko ëpp, ñu ni génne nañ ci benn oto wala ñaari oto, du ma ni ratio bu baax la, mais dañ ko gën a wàññi, dañ gën a def vigilance ba nga xam ni ñaari oto yooyu sax dootu am.
Modou Fall di président national opérateur privé stockeur yi ci campagne yu njaayum gerte bi, wax ci étudiant yu soqeeko Ziguinchor nekk fii ci Ndakaaru. Depuis démb nag ñoo ngi am jafe-jafe ngir fay 20 million ci seen immeuble bi nga xamee ne dañ leen ko luye fii ci Ndakaaru. Muy jafe-jafe boo xam ne woo nañ ci mairie bu Ziguinchor ak kilifa yi nekk foofee, ba tey kenn wuyuwu leen. Ba tax na 200 étudiants yi am ab cagnotte boo xam ne ubbi nañ ko ngir lu waay mën def ci ngir ñu mën a fay seen location. Idi Sow.
Étudiants Ziguinchor yi te ñuy jàngee fii ci Dakar ñoo ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu metti ginnaaw bi ñu leen xamalee ne dañu leen di génnee ci immeuble bi ñu dëkkoon. Simon Sambou mooy seen njiit.
Waxtu bi ñu nekk ni ñu ngi ci immeuble ba léegi, mais préparé nañu suñu bagage di xaar gars yi ñoo gën ñu ci immeuble. Ñoo bu ñëw pour gën ñu, duñu xeex, duñu xulo, parce que ñoom ci seen yoon la nekk, parce que yoon moo ñu tënk te yoon moo ne dañu war a libérer espace. Donc ñu bu ñu génnee du ñu ñibbi seen kër. En tant que président du ma taxal uto ma ne étudiant yëgle ngeen dellu Ziguinchor, ngeen sacrifier seen njàng, ngeen sacrifier seen avenir.
Moom Simon Sambou mi ngi naxarlu ni njiitu maire bu Ziguinchor di Djibril Sonko di leen di seetaane ci bile mbir.
Waxtu bi ne ni mu yëkkati téléphone mu woowuñu. Man bu ma yëgee bataaxal bi ni jëm na ko, jotuma ko. Ma woo Bassirou Koli muy adjoint bi, jotuma ko. Ma envoyé ko message ci WhatsApp bi ak ma des mu ne ma carrément moo uti beneen appartement. Léegi instant ak procédure bi fi nekk nii, mënuñu uti beneen appartement. Bailleur bu nga xam ne muñal nañu 2 ans, 2 at, ñu ngi si ñetteem at mi ngi nga xam ne ba léegi fayanguñu ko, kooku mënuñu ko woonu ginnaaw.
Amical bi boot yile étudiant nag jot nañu lancé ab cagnotte, waaye matalaguñu 20,000.
Léegi ñu mën a étudiant ñi dem uti ji xaalis ak partenaire nga xam ne mun a permettre ñoom ñu mun a combler gap boobu noonu. Temps yooyu procédure lay ne woon di fëgg buntu yi, malheureusement amul buntu bu tijjeeku bu nga xam ne mun nañu wax quelque chose de concret. Mais ak décision bu mu ñëw mu tegu ci mooy barki démb boobu moo ñu gën a poussé à ce que ñu lancé cagnotte. Je tiens à le préciser, cagnotte bu ñu lancé tey, depuis démb lañ ko lancé, mais ba léegi sax mënuñu am 100 000 francs.
Étudiant Ziguinchor yi nag ñoo ngi sàkku ndimbal ngir ñu mën a fay bor boo xamante ne mat na 20 million ci franc CFA bu ñu ameel seen bailleur bile.
Maire yi nekk ci commune yi département bu Dagana war nañ gën a góorgóorlu nag ngir fexe saafara jafe-jafe yi nga xamee ne askan waa ngi koy jànkonteel ngir am ndox mu làpp, waaye tamit ngir fexe wàññi désenclavement yi am ci yenn localité yi nekk foofee. Loolee mooy xalaatu coordination départementale PASTEF bu Dagana mi nekkoon ci réunion ngir xayma élection législative yi ñu weesu. Ñu teewlu Pape Abdoulaye Diaw moo wax ci kàllaamay wolof ci seen ndaje mile gannaaw bu mu noppee. Ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Jafe-jafe du ñàkk. Xam nga ñun comme ni ñu doxee, don de soi nañu woote, c'est-à-dire ku nekk yaay jël sa poste dugal. Parti bi tamit lu mu mën a dimbalee tamit mooy lu nit ñi cotisé woon au niveau national, loolu lay jëlaat di ko delloowaat. Donc ñun ñoo xool nañu organiser fii suñu local. Donc xam nga loolu boo bëggee maaye département bi toll na Dagana, tout am ay commune rurale yu mel ne ay Ronk, Jama ñi dafa xaw a métti. Donc foo jaar di nga am problème mu moyen yooyu.
Politique ba jeex na, ngeen si liggéey département bi ñu tekk seen loxo. Tey département bi askan woowu jafe-jafe yi ñuy dund tey, yan pexe ngeen nar saafara ci askan woowu jafe-jafe yi xam ne ñu koy dund?
Teg loxo bi doy kii na quoi, des na ndax ñoo ngi xaar localité yi incha allah rabbi ñu tekk si loxo waa PASTEF ak ñu nu àndal, parce que mooy tax lu ñu bëgg a yóotu mu yomb si ñun. Mais dañuy taxaw si soxla askan bi à tout moment, duñu xaar ba loolu tamit, parce que dem nañu jege leen, déglu leen aussi, ñu wax nu ay mbir. Donc xaaruñu dara, organiser wu à l'interne, fexe ba teg la nga xamante ni daañu mën a di jege population yi, di leen jàppale, di fexe ba lépp luy seen problème ñu taxaw si incha allahu rabbi suñu kéem kattan. Lu ñu mënul tamit, lu ñu demoon solos élection yi mooy ñam ay député yu ñu toogal fële. Te Ibrahima Mbodj muy Mariama Diamanka nekk ñu am fulla si côté boobu, ndax dem nañu assemblée occupé ay poste. Donc ñooñu mën nañu compter si ñoom, lépp la nga xamante ni état bi la mën nañ ko jaarale si ñoom mu egg si ñoom.
Dem wutali département de Linguère, foofee jafe-jafe réseau bu baax mooy seen problème, ba tax na woote fa wala wuyu fa appel doon na lu jafe. Ba tax na ñoom ñi nekk ci département de Linguère ñoo ngi sàkku ci kilifa yi Ñu jàppal leen ci jafe-jafe réseau boobee ca Linguère, ñu fekk fa Baye Assane Diaw.
Woote wala wuyu téléphone fii ci biir Linguère, kenn mënu ko ci subaak léegi. Li nag jural ay gàllankoor way jëfandiku yi.
Ci subaak léegi moom, li ma yàqal bari na, ndax am na yi nga xam ne ni dama ko waroon a discuter WhatsApp ci de mon travail, mais dafa mujj a tardé parce que ki may woo mënu ma ko jot par Orange la. Te business bi ñu seq, maanaam li ci nekk ci solo sax dafa ëpp, li ma ci am intérêt dafa ëpp. Tey mënu ma ko jot, léegi duggaat na liggéey, suba laa koy mën a jotaat wala gannaaw su te tey lan waroon a finaliser, mu yàqal ma lu bari.
Tey moom am nañ loo xamante ne neexuñu dara ci xol ñun ñi nga xamante ne ay client Sonatel lañ. Vraiment daf ñoo causé ay désagréments yoo xamante ne mën naa am ay jafe-jafe, ay gàllankoor ci wàllu liggéey bi. Vraiment doy na waar daal, parce que suñu liggéey lépp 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 dafa mujjee taxaw, mujjee naxasaay daal en un mot moo ko mën a waxee noonu. Xoolal, avant 8 heures kenn mënut a wootee.
Jot wala yónnee xaalis tamit am ay jafe-jafe ba ñu sukkandiku ci Baba Sarr.
Surtout transfert bi ak yooyu noonu, lu ci mel ni ay Orange Money ak yooyu noonu, dara doxul daal. Donc nag loolu daal la population bi di dund ci suba ba tey, jafe-jafe yooyu noonu ci lañ nekk daal.
Ba léeg-léeg day am ñu yaakaar ni sax seen téléphone portable moo am ay tolof-tolof.
Ku nekk day ñëw sax naan la sama téléphone nangam, sama téléphone am nangam, mais finalement yow yaa koy xamal ne ko carrément du problème téléphone bi, mais réseau moo demee noonu.
Muy bés bu naqari lool ñeel way jëfandiku téléphone portable yi ci suba ba léegi. Jéem nañ sax jot njiit yi nekk ci Sonatel ci biir dëkk bi, wante suñuy pexe antuwut. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Ñetteelu édition ziara annuelle bu Agnam Civol mu nekkoon nag occasion ngir maire ba di Farba Ngom mu rafetlu bu baax a baax ni leen président de la République Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko jàppale ci li ñu ko laaj ci lu bari nga xam ne kon comité d'organisation bi soxla woon na ko ngir mën a amal ziara annuelle boobee. Muy nag loo xam ne waxtaan nañ ci lu bare bari, ñaan tamit ngir jàmm am ci Sénégal. Ali Bandel Niang.
Mu nekkoon acteur principal bi doon jàmmarloo ak ñoom ci élection yi ñuy génn. Terewul nag Farba Ngom jël micro, jaajëfal président de la République ak premier ministre. Député maire bu Agnam nag dafa jëloon kàddu ci kanamu kilifa diine yu gën a mag ci diwaanu Matam ci ba ñuy màggal ziara annuel Thierno Madiakhate Ka ca Agnam. Moom mi nga xamante ne nag xamee nañ ko bañ a nëbb xalaatam, Farba Ngom daal di jël micro ci kanamu mbooloo bu takkoo takku, rafetlu jéego yi nga xamante ni nee na nguuru Diomaye Faye ak Sonko gi teg nañ ko ngir waajal gàmmu gi.
Ziara bi mooy première ziara ci après régime Macky Sall. Nguur gi aussi lim ci war a taxawee, biñ leen bindee lettre ak léegi 10 fan la, lépp lu ci waroon am, gouverneur bi, préfet, sous-préfet def nañ ko niñ ko war a defee. Looloo waral bi ma jëlee kàddu reme gërëm leen, sant leen. Te loolu du dara lu dul li ma constaté lu am la. Te nit doo iñaan, ndax man on wala min nekkul sama biir poos, mais li ñu doxal la. Sous-préfet bi jege nañu, dimbali nañu, encadré nañu ci ndigalu préfet ak gouverneur bi yëpp, doxal lépp. Tey ci suba présider ko, dañ koy rafetlu, ndax loolu mooy àdduna. Ku ñu fi nommé préfet, sous préfet ou du gouverneur, population bi ñoo tax ñu nommé. Te loolu pour ñu xam naa aussi ñoom mooy ñoom ñëpp ay délégué du chef de l'état lañu. Kon li leen war mooy dimbali askan bi, jàppale leen ci loo xam ne li doole nguur gi la.
32eelu édition ziara annuelle Thierno Madiakhate Ka ci Agnam, li ci gën a fës bokk na ci 1582 yoon yi nga xam ni wàcce nañ ko téereb alxuraan bi. Ñi ñu jaar si nag ñaan jàmm ak stabilité ci biir réew mi ci teewaayu kilifa diine gi di Thierno Mouhamadou Samassa. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ña fi ci doonu Matam pour RFM.
Jeexale xibaaru guddi gi ca bitim réew ak tribunal spécial ngir atte ki fi nekkoon njiitu réew Gambie di Yaya Jammeh diggante 1994 jàpp atum 2017. Loolee bokk na ci dogal yi gën a fës ci réunion bu CEDEAO bi doon am bés ni ki tey. Tënk bi ñu ànd ceeg Mohamed Ababayo.
Njiitu réew ak njiitu gouvernement yu bokk ci CEDEAO daje nañ ci dimanche gi ca Abuja, daal di jël ab dogal bu historique ngir taxawal benn ëttu attekaay ngir réewu Gambie. Xibaar bi, jëwriñ gu yore wàllum yoon ca Gambie moo ko xamle ci ab communiqué. Bi la dogal nag dana tax ñu amal ay statut ci ab tribunal ngir garantie li nga xam ne mooy wàllum yoon, daal di xamle ñi laale ci wàllum salfaañe àq ak yelleef jëme ci nit ñi ci atum 1994 jàpp atum 2017 ci nguuru Yaya Jammeh. Mu nekk nag jéego bu njëkk ci wàllum taarix ngir réewi Gambie ak communauté internationale bi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci communiqué bi, gannaaw ay at ci yéex a taxawal bii le ëttu attekaay, tribunal bi nag dana tax ñi loru ci nguuru Yaya Jammeh daal di mën a rek àgg ci ëttu attekaay yi. Commission internationale bu ëmb ñi yëngatu ci wàllum yoon liggéey nañ ci ngir ñi ci loru daal di rek Xam fuy mbir mi di mujjee ak ñi nga xam ne ñooy autorité gambienne yi. Gambie nag daal di jàkkaarloo ak benn défi ci wàllum yoon gannaaw ay crime yoo xam ne amaloon nañ ko lu toll ci 20 at. Jamono yooyu nag, kii di Yaya Jammeh moo jiite woon réew ma. Gouvernement bu Gambie daal di endossé ci atum 2022 ay recommandation ci ab commission boo xam ne dafay xalaat ci métital ak loraange yi nga xam ne def nañ ko ci nguuru Yaya Jammeh. Kilifa yi nag nangu nañ ngir topp 70 nit, nar ko dooree ak kii di Yaya Jammeh mi nga xam ne jamono ji ma ngi ca réewu Guinée équatoriale gannaaw ba mu ñàkkee nguur ga. Gouvernement bu Gambie nag xamle woon na ci atum 2023 dana fexe taxawal biir ëttu attekaay ngir àtte rek mbooleem crime yi nga xam ne am na fa ci lu toll ci 22 at ci nguuru Yaya Jammeh.
Ca Thiès, Génération Foot def match nul ak US Gorée mi jiitu 1-1. Joseph Namatana moom moo dugal kon ak Badara Ali Keita, ñoom ñooy buteur kon ci match boobule. Stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor, Casa Sports am fa defetam bu njëkk. Walidane FC moo leen fekki daan leen 1-0. Ibou Aydara moo dugal but bi am ci match boobule. Ca Louga, Linguère bu Saint-Louis kon dalal équipe bu Sonacos bu moo ko daan, Sonacos moo ko daan 1-0. Moussa Ndiaye moo dugal but boobule, di doon loo xamante ne kon waa Sonacos wajal nañ ko bu baax a baax ci jongante boobule dox seen diggante ak Linguère. Ñu déglu ci seen entraîneur Sassi Ndaw ci micro Idiwane.
Ay xale lañu yore, ay ndaw, ñu ngi ci yoon wi di raam ndànk-ndànk rek ba fi ñu jëm xam nañ ko. Match bi nag xamoon nañ Linguère ni muy indi, moo tax ñu téye ko xeex ak moom. Mujjee nag ñi nga xam ne dañu am expérience, maanaam ñu yàgg ci Ligue 1 bi, ñett ñi nga di dugg yëpp ay expérimenté lañ. Moussa Ndiaye, Karim Mané, Laye, Lamine. Donc vraiment ils ont fait la différence. Dañuy xeex pour bañ a perte, waaye soo amee nag leneen lu am ci ay bunt dañ ciy jaar nag. Waaw, mooy sunu. Waaw, dañ ko nax, waaw, Linguère moom dañ ko nax, wax dëgg Yàlla.
Sassi Ndaw kon entraîneur bu Sonacos mi daan Linguère. Ñoom it ba léegi amaguñu ndam ci championnat bi. Massamba Cissé di seen entraîneur wéy di am yaakaar.
Metti nañ trop parce que match la boo xamante ni yaakaaru noonu benn yoon perte ko, mais football la aussi. Boo xoolee match bi yëpp ci li ñuy joué match bi yëpp, boo xoolee da nga naan Linguère tey day gagné match bi. Kii bi tamit benn occasion la am et c'est but. Donc yooyu day am ci football. Boo amee toute expérience yàgg ci championnat bi, da ngay xam ne yooyu day am. Ñun peut-être ñoo nekk ci ay jafe-jafe, donc c'est dur. Là on va continuer à travailler, mais su fekkee dafa laaj aussi ñu rebusquer waat affaire yi, xoolaat joueurs yi, rectifier, mais pourquoi pas duñ ko def.
Massamba Cissé, entraîneur bu Linguère, ñàkk digganteem ak Sonacos 1-0. Ca stade Ngalandou Diouf, AJEL bu Rufisque ak US Ouakam match ñu lañ def 0-0. US Gorée moo wéy di jiitu am 17 points. Walidane mi yéeg ren moom mooy deuxième am 13 points. Linguère bu Ndar ak Jamono Fatick ñoom bu fi yemoon dañuy wàcc national, plutôt Ligue 2 la ñuy wàcc. Kon Ligue 2 boobule jàppale ni ñoom it wéyal nañu seen huitième journée ca stade bu Parcelles Assainies. Cambérène ñoom Jàmbaar moo leen fekki daan leen 3-1. El Hadj Seck dugal ñetti but yu Jàmbaar. Alpha Diallo moo dugal benn but bu Cambérène am ci match boobule. Académicien yu Saly ñoom ñëwoon Dakar ak mbébétu kon daal di gagné, kon mat na suñu sukkandikoo seen entraîneur di Ibrahima Ciss. Ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Liggéey bi mooy commencé fee rek, parce que liggéey bi ko commencé ba léegi dañu nekkoon ci jafe-jafe. Yàlla xëy na tey ci jafe-jafe boobu ñu nekkoon, nee naa leen xëy bés dina ñëw, affaire bi dina ñëw. Tant que ñu ngi liggéey rek dinañu am fay. Fay bi nag mu ngi commencé ñëw. Dañu dem Louga jël fa benn point, gagné ñaari tali, ñëw douane suñu kër jël fa benn point, ñëw tey jël trois points. Kon Yàlla sant Yàlla rek, dañuy delloo njukkal suñu borom, di encourager équipe bi nga xam ne mooy Cambérène bi nga xam ne vraiment équipe bi mu yore macha Allah.
Gis nañ ci biir match bi.
Voilà.
Ngeen dugal ñetti but, est-ce que mën nañ xam lan moo déterminant?
Ah, déterminant mooy liggéey bi ñu doon liggéey semaine bi passée rek ci xale yi. Dama leen ne am nañ joueurs yi nga xam ne mën nañ daw, gaaw nañu. Ñun am nañ technique bi nga xam ne bu ñu passé, bu ñu rombee kenn, kenn du leen dab. Moom lañu répété tey.
Kooku di Ibrahima Ciss di entraîneur bu Jàmbaar, nekk tamit waajur kii di Pathé Ciss nekk Rayo Vallecano ak Saliou Ciss. Cambérène moom kon ñàkk match bi, donte sax amoon nañ moyen ngir mën ko gagné, di gis-gisu entraîneur am Pape Ibrahima Ba. Ñu déglu ko ba tey ak Moustapha Fall.
Am nañu lu ñu naqadi parce que match bi ni mu demee la quoi. Bu fekkoon dañoo mën ci match bi gagné ñu, dañuy comprendre que ne adversaire bi moo ñu mën tey, mais tey ñun ñoo ko jox bal bi ne ko am doo dugg suñu camp, alors que ñoo ko mënee woon 1-0. Donc loolu nag dafay arrivé ci football, jour boo xam ne vraiment te maa la koy sànq, nee naa la ñun fi ñu gën a fort d'habitude mooy la sortie de balle, diggante relation bi ci diggante gardien, défense bi ak milieu terrain bi. Tey fa la ñu pêché, waa ji dugal ñu ñaari but, même su fekkee arbitre bi aussi vraiment tey moom jàppale wuñ ci dara nag. Wax dëgg nag aw ma habitude wax ci ñoom nag, mais damay jàpp ne rek dafa juum, parce que loolu moom bu dul faute xaw ma faute fu mu am quoi, dëgg neex Yàlla.
Ibrahima Ba, entraîneur bu Cambérène, ñàkk kon diggante mag Jàmbaar 3 bal ci 1. Ca stade Caroline Faye, Stade de Mbour ak Étoile Lusitana 1-1. Issa Ba ak Sekou Sila ñooy buteurs yi ci match boobule. Stade municipal bu Bambey, AS Bambey daan Njàmbur bu Louga 2 bal ci dara. Fallou Ñing ak Papa Ndiaga Jigal ñoom ñoo dugal bi waa Bambey. Ca stade Lamine Gueye bu kon Kaolack, AS Saloum ak Snaps Excellence de Thiès, ku nekk dugal sa morom benn but, 1-1 la ñu def. Ginnaaw kon bëccëg bi ci Ligue 2 bi, Esamay FC bu Ziguinchor kon moo jiitu ci classement bi, am 15 points. Cambérène wàcc ci ñaareelu place bi, am 14 points. Duc ak RS Yoff bu fi yemoon kon dañuy wàcc. Football bi ca Angleterre, foofu la ñu doon wéyal 16e journée Premier League. Ismaïla Sarr ràññeeku bu baax, daal di dugal ñaari but ba pare joxe passe décisive pour Crystal Palace mi daan Brighton 3 bal ci 1. Nicolas Jackson moom it dugal ñaareelu but bu Chelsea mi daan Brentford 2 bal ci 1. Doom Cameroun bi di Mbeumo moom moo dugal but Brentford. Pape Matar Sarr moom it dugal na pour Tottenham, moom moo daan daan bu yaatu sax Southampton 5 bal ci dara. Pape Matar Sarr moo dugal seen ñeenteelu but. Beneen choc bi ñu doon xaar sax ci bëccëg bi, Manchester United moo ko mujjee gagné digganteem ak Manchester City 2 bal ci 1. Doomu Côte d'Ivoire bi di Amad Diallo moom moo dugal kon biu victoire bi ginnaaw bu mu provoqué penalty, Bruno Fernandes daal di ko transformé. 2020 ba léegi la Manchester United kon gëj a gagné City ci wàllum Premier League. Ca France, 15e journée Ligue 1 tam tamit tey doomu Sénégal yu ràññeeku tey, ku ci mel ni Abdallah Sima moo dugal ñaari but, doublé pour Brest, ñoom ñoo daan Nantes 4 bal ci 1. Habib Diarra di capitaine bu Strasbourg dugal tamit benn ci seeni but, daan Le Havre 3 bal ci dara. Fële ca France ba tey, match yi di wéy, Paris Saint-Germain moo mené Lyon 2 buts à 1, ñu ngi ci 78e minute de jeu. Fële ca Espagne, FC Barcelone Leganés moo ko mené 1-0, ñu ngi ci 60e minute de jeu. Ca Italie, AC Milan Genoa 0-0, AS Roma Como moo ko daan 2 bal ci dara. Ñu ñëwaat Sénégal, waxtaanee basketball ci jigéen ñi, championnat d'Afrique club champion yi. Ferroviario bu Maputo ca Mozambique moom moo jël ndam li. Final bi kon la gagné 5 diggante ak égyptienne bu Al Ahly 81-72. Waaye sunu kon mbokku sénégalais di Ndioma Didi Kane moom moo ràññeeku kon ci tournoi bi, mooy MVP, joueur bi gën a ràññeeku ci tournoi bi, mu nekk ca Al Ahly bu Égypte. Ñoom kon ñoo mujjee ñàkk final bi. Li nekkoon clubam di AS Ville de Dakar, ñoom ñeenteelu place bi lañ mujj jël ci match de classement bi pour jël bronze bi. Champion du Sénégal yi dañoo ñàkk seen diggante ak APR bu Rwanda 96 à 94. Match bi amee ci teewaayu Soda Thiam.
ASC Ville de Dakar nag dafa daal di yéex a dugg ci match bi, waaye ba ñu ñëwee ba ci deuxième quart-temps bi, ndaw Moustapha Gaye yi def nañ seen kéem kattan ba daal di dapp équipe Rwanda bi. Ci mi-temps bi sax, ñaari équipe yépp ku ci nekk 37 poñ nga daal di am. Bu ñu demee tamit ba ci njeextalu quatrième quart-temps bi, ñaari équipe yépp ku ci nekk 82 nga amoon. Ci prolongation yi nag, ba ñuy waaj a jeexal, 1 minute 30 secondes moom moo desoon. ASC Ville de Dakar mëne woon équipe bu APR bi 8 poñ, waaye nag ci ginnaaw gi équipe Rwanda bi daf leen daal di dapp. Moustapha Gaye nag xamal ñu ne joueurs mi dañoo manqué woon caractère.
Loolu dafa inadmissible. Une minute nga am ma ne 8 points, nga encaissé ñaari shoot à 3 points yoo xam ne wax dëgg Yàlla moo nañ ko éviter. Perdre match bii ñu perdre ni tey vraiment métti na ci xol yi. Ah, def nañ lépp sauf wane caractère, wane wuñu personnalité, wane ñu caractère. Et je pense que APR mooy gën a mérité victoire bi, ma di ko naxar lool.
Ndumbe Mbodj, kenn ci joueuse ASC Ville de Dakar yi, moom it mere na boppam te yokku ci sax ni dañoo xawoon a xeeb adversaire bi ci ndorteelu jogante gi.
Waaw, commencement bi moom dañ koo xeeboon, moo tax dañ ñëw mel ne ku nekk suñu kër yi, défense suñu attaqué wuñu ba APR yóbbu ñu score bi. Léegi ñu tey topp si ginnaaw APR di dàq score ba jëli ko. Après dañu dem manque de concentration ak problème de communication et défensif moo ñu yóbbee lii yëpp.
Entraîneur bu ASC Ville de Dakar moom nag xamal ñu ne joueuse mi ci boppam ñoo xamul woon solo gi jogante gi lay am.
Organisation bi, bu ñu amuloon final bi, waroon nañu am au moins médaille de bronze, mais nous avons vraiment échoué ci côté boobu. On a fait de bonnes choses, mais au bout du compte dañoo jàll à côté de l'objectif.
Objectif bi, c'était au moins d'être sur le podium. Man daal, li ma métti rek mooy dañuy jouer tey bu baax, suba ñu def li wane leneen. Manque de constance, manque de caractère boobu moo ñu xañ médaille de bronze bi.
Ci noonee kon ASC Ville de Dakar dafay daal di jeexal tournoi bi ci ñeenteelu place bi, daal di bàyyeek médaille de bronze bi APR. Beneen club bi doon représenté Sénégal ci gi la jongante nag mu di Jeanne d'Arc, moom ci juróom-ñetteelu place bi la jeexalee.
Jaajëf Soda Thiam. Kon jàppale leen tournoi Dakar bi kon Ferroviario bu Maputo bu Mozambique moom moo ko gagné, daan égyptienne yu Al Ahli 81 à 72.